Yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV, seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne. Bis du gën a rëy bés bii, bés du tuut borom lay tollool. Ku dégg lii xam ne bés bu rëy ñëw na. Sargal Serigne Thierno Sall, deuxième édition. Sargal Serigne Thierno Sall bii mooy ñaareelu yoon ci ndigalu Serigne Mountakha Mbacké, xalif général kullu murit. Yàlla na suñu borom guddal fanam te wéral ko. Serigne Amdi Khady Fall, xalifa sunu maam Cheikh Ibrahima Fall, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Serigne Bara Ñang, xalifa Serigne Ahmadou Fadiama Ñang, yàlla na suñu borom guddal fanam te wéral ko. Serigne Modou Sall, xalifa Serigne Mame Mor Sall Touba Latmingué, yàlla na suñu borom guddal fanam te wéral ko. Serigne Abdoulaye Jonn jiite daayira Makaarimal Axlaa bu Touba Latmingué, ànd ko ak mboolem jullit yu nekk ci dëkk bi, ñooy sargal Serigne Thierno Sall. Kañ la? Samedi le 3 janvier 2026. Programme bi nii lay tëddee: bu 8 heures jotee danañ jàng kaamilu alquran yu takku, ñaan ci réew mi jàmm. Bu ñu demee ba 10 heures jot ba tegal 30 simili, danañu jàng xatmu bi. Buñ ca noppee, daayira Touba Mamour Lo ñooy ubbi kuréel gi. Bu ñu noppee, danañ jox daayira Makaarimal Axlaa bu Touba Latmingué. Bu ñu noppee, Fatxul Fata bu Caawaanu ak Këwil ñooy ñëw. Buñ ca noppee, danañ am kuréel communal bu Latmingué. Buñ ca noppee, danañu am kuréel Ashabul Jannati te jëwriñ Sekk ànd koog ñoom. Waaye kuréel sindi di itam kenn du leen fàtte. Bu ñooñu ñëpp jàllee, danañ jël kuréel fédération bu Kutaal ñu ñëw ànd ak ñun ci kuréel gi. Kan mooy tëj nag yi la jàng? Serigne As Thiam, njiital kuréel sopp Serigne Fallou. Serigne bi moo ko soppal boppam, di ko woo bu baax ci bés bi. Serigne As Thiam, kon soppe yaa ngi lay xaar. Bu ñu demee ba midi jot ba tegal 30 simili, danañ jox Serigne Babacar Fall xidma, dana waxtaan ak ñun ci waxtaan bu am solo. Buñ ca noppee, danañ ko ànd ak ay rajaskat, ay surprise yu am solo. Waaye yéen mbokk yi, bu ñu demee julli ji tusubaar ba ñëw, danañu ànd ak Serigne Moustapha Sall bu Cameroun ca xam-xam ba, mu waxtaan ak ñun ci waxtaan bu am solo cey ko ko tardé. Buñ ca noppee, Serigne bi dina jël ay kàddu, sant mbooloo mi, gërëm leen, ñaanal leen ba déwén. Mbokk yi, bés bi kañ la? Samedi le 3 janvier 2026. Daayira Makaarimal Axlaa ci ndigalu Serigne Thierno Sall di ko yëgal dëkk yii: campement Latmingué, Naw Duuru, Dagga Seer, Dagga Yundu, Kër Mamour Lo, Kër Yorodu, Kër Mor Suuti, Caaxoma Jale, Kër Ali Baasi, Touba Ndille ak mboolem ci kër yi, Ndangaan, waa Sanci Baaba, di ci woo waa Njongeen. Serigne Thierno Sall ci boppam nag di ci woo mbooleem imaam yi nga xamante ni bii ñoo nekk ci dëkk bi, di ci woo imaam Omar Lo, Serigne Cheikh Kounta, Cheikh Omar Diop, imaam Sidi Touré, di ci woo képp ki wax ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan wa abduhu wa rasuluhu. Serigne bi nag ne du fàtte benn yoon ki nga xamante ne bii mooy borom dëkk, waaye rawatina docteur Macoumba Diouf, maire bu Latmingué. Serigne bi tam di ci woo bépp njabootu Càlleen. Waaye nag daayira Makaarimal Axlaa nee na ñu ngi koy yëgal Basiru Dembo Jaxate. Mbokk yi, ku dégg lii rek mooy sa woote. Bés bi nag da ngeen ko am en direct ci cabinet Tawfekh TV, rajo Lat FM 96.0. Képp ku ci bëgg a tàbbi ay xéewal ngir liñ demee ca bés ba, mën nga def 77 436 52 78, 77 436 52 78. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Di Serigne Béthio. Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, asalaamaaleykum mbokki àdduna. Yéen a ngi ko gis ñuy déparé fi nga xamante ni mooy kër Soxna Bambi, di yeb nag yi boole kook yebu ànd ak camion yi, waaye oto yi wutali fan muy Kaolack.
Moom Soxna Aïda Saliou Thioune, togg ajuma yi muy def ajuma gu jot, da ko jël nag yóbbu ko, décentraliser ko, yóbbu ko fi nga xamante ni mooy Kaolack. Ngeen gis convoi bi nii yëpp, bépp logistique boo xamante ni dañu koy yittewoo ci wàllum togg, mu daal di koy yëpp. Moo xam mbana yi la, moo xam fourne yi la, moo xam bool yi la, moo xam condiment yi, ceeb, diwlin, ba ci nag, lii di gileem, lii di xar, dara manqué wul, ba ci ginaar yi. Moom Soxna Aïda Saliou Thioune yëpp logistique bi ci camion yi, gars yi waajal nii bii convoi bu rafet. Convoi boo ci gis ñu ngi yëpp nataalu Serigne Béthio yi, teg ci photo Sëñ Béthio yu rafet yii. Ngir lan? Moom Soxna Aïda Saliou Thioune nee na oto yëpp nañu def nataalu Serigne Béthio.
Lay lay la la woo Sëñ Béthio. Lay lay la la woo Sëñ Béthio. Lay lay la la woo Sëñ Béthio.
Ñu ngi nii nag tollu biir Mbour, wutali fi nga xamante ni nag mooy Kaolack. Kon yoon baa ngi noonu, Soxna Aïda Saliou yàlla na fi yàgg te ànd ak wér. Oto yaa ngi noonu, Sëñ Béthio borom reegu neex gi, Sëñ Béthio borom mbég mi, borom taar gi, Soxna Aïda Saliou yàlla na fi yàgg te ànd ak wér. Liggéey baa ngi noonu, kon rendez-vous Kaolack. Xoolal ma nataalu Serigne Béthio wii, oto wu rafet, xoolal lañ ca def Sëñ Béthio. Kenn du Serigne Saliou Mbacké moo defal Cheikh Béthio. Jërëjëf.
Avril tey jii ma way may mu nu jural gëneelu bis la ca xew a tax bu ñu naa gàmmu yone na tax bis bi Sëñ Béthio tax. Gëneelu bis la ca xew a tax bu ñu naa gàmmu yone na tax bis bi Sëñ Béthio tax. Bis bi feeñal na ngëneel yu rëy yu nuy texeel yu masul feeñ ci genn xeet. Bis bi feeñal na ngëneel yu rëy yu nuy texeel yu masul feeñ ci genn xeet. Bis bi feeñal na ngëneel yu rëy yu nuy texeel yu masul feeñ ci genn xeet. Bis bi feeñal na ngëneel yu rëy yu nuy texeel yu masul feeñ ci genn xeet. Ngëneelu bis la ca xew a tax bu ñu naa gàmmu yone na tax bis bi Sëñ Béthio tax. Ngëneelu bis la ca xew a tax bu ñu naa gàmmu yone na tax bis bi Sëñ Béthio tax. Tax na yan oyof, Yàlla nangul nu sunu jëf, suukar sunu mbir ba mu saf. Bis bi tax na yan oyof, Yàlla nangul nu sunu jëf, suukar sunu mbir ba mu saf. Bis bi feeñal na ngëneel yu rëy yu nuy texeel yu masul feeñ ci genn xeet. Yërmande Yàlla dal di yokk du lu nu foogoon li nu. Yërmande Yàlla dal di yokk du lu nu foogoon li nu. Dafa ñëw teggil nu coono, jural nu ay ndam. Yërmande Yàlla dal di yokk du lu nu foogoon li nu. Dafa ñëw teggil nu coono, jural nu ay ndam. Doo yàqu, doo yàqule, jur na gis ku ndam ñi yërmande. Doo yàqu, doo yàqule,
Serigne Béthio, jërëjëfati Serigne Béthio, jërëjëfati Serigne Béthio. Mbokki jullit yi, mbokki àdduna bi, mbokki taalibe yi, mbokki àdduna wargal këpp, ñoo ngi leen di sant bu baax ci ànd gi ngeen di ànd ak Soxna Aïda Saliou Thioune officiel. Tey ñu ngi fii ci Kaolack, wax dëgg Yàlla, dëppoo ko 25 ci weeru décembre, mu dëppoo le 25 décembre. Soxna Aïda Saliou Thioune bawoo foofee ca Madinatu Salaam, ñëw fii nga xam ne mooy Kaolack, fas yéene fee def li nga xam ne mooy togg ajuma yi, fas yéene fee def tamit li nga xam ne mooy woote bii di cantu samedi gi. Cantu samedi gi li ko waral mooy matal sas 17 avril ak matal sas li nga xam ne mooy màggalu Serigne Touba gi. Soxna Aïda Saliou Thioune, lépp loo xam ne nii cant yelloo na ko, andi na ko fii. Lépp loo xam ne nii mooy nag, lépp loo xam ne mooy soble, mooy pomme de terre. Démb ba tey ba ñu ñëwee, gaa ñi ñi ngi togg ka yàq di ko séddale mbooloo mi, ndax comme ni ko Serigne Béthio jàngale rek fii ci àdduna bi, cant nag mooy ren di bernde, togg say ñam yi neex di ko séddale te doo ci am xaj, doo ci am seen. Fii ci Kaolack nag, Kaolack ñi ngi sant, waaye ñi ngi leen di ndokkale saa su ne ci ñëw gii nga xam ne moom la sang bu tedd bi di Soxna Aïda Saliou Thioune ñëw fii nga xam ne mooy ci Kaolack. Kon bu ko defee noonu rek, nii nga xam ne noonu lañ ko gisee ci suñu ginnaaw, gaa ñi ñi ngi préparé lii di ay ceeb, gaa ñi ñi ngi préparé lii di ay tufe, gaa ñi ñi ngi préparé lii di ay xëlfa. Dañuy dugg ci biir mbooloo mi, ñi nga xam ne ñoo nekk ci waañ wi, ñu laaj leen loolu ñoom nan lañ koy préparé, nan la ñu yëgee yëf yi, nan la ñu yëgee bis bi. Kon bu ko defee ñu ànd dugg ci waañ bi. Béthio, kon ñu taataan kàddu yi Soxna Ami rek. Soxna Ami, nañ nga yëgee dikku Soxna Aïda Saliou Thioune mu tedd mi fii ci Kaolack ak togg àjjuma yi nga xam ne moom la fi indi, matal sas gi nga xam ne moom la woote fii ci Kaolack?
Santaat bu baax Serigne Béthio, ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Waaw, dimbale nanu, sagal nanu. Barki Serigne Touba, lii munu defal daa jombe, mënoon nanu dund ba dee duñu ko am. Barki Serigne Touba, mu defal ñu nii munu defalee, teralee nu nii munu teralee. Barki Serigne Touba, moom sunu mbégte foo ko natt rek weesu na. Barki Serigne Béthio, ngir li ñu am daa jombe. Barki Serigne Touba, dimbali nanu, suturaal nanu. Tey bu nu amee jom ba mën a concentré wu ci suñuy liggéey, Serigne Béthio moo nu ko def. Kon tey bu nu Soxna Aïda Saliou di set si di dëgg-dëgg jëmmi Sëñ Béthio ji, loolu dañ koy santaatee Serigne Béthio. Mu nekk loo xam ne duñu ko fàtte giiru dund. Barki Serigne Touba, mooy sax sant nañu ko bu baax. Suñu mbégte foo ko natt rek weesu na. Sëñ bi jóor nañu lépp, ndax may nañu jom, may nu fit. Barki Serigne Touba, fit mooy liggéey, liggéey sa koppar, yëkkati ko di ko jox Serigne Touba, te doo ci dellu ginnaaw benn yoon. Te loolu bu nu ko xamee tey, Sëñ Béthio moo nu ko dimbali. Kon sant nañu bu baax Sëñ Béthio, di ñaanal dëgg-dëgg jëmm ji mu yàgg fi lool ci gën a wér.
Mbokk yi, ñoo ngi nii ak Universel Ahmed Goudiaby, nga xam ne moo jiite waañu Soxna Aïda Saliou Thioune wi nga xam ne moo dajale mboolem seen cantaakoon yi nekk fii ci Kaolack. Universel, nan ngeen yëgee ñëwut Soxna Aïda Saliou Thioune fii ci Kaolack?
Soxna Aïda, yàlla fi yàgg te wër.
Amiin.
Waaw, moom day boo xoolee mbooloo mi ak ni nekkee si liggéey bi, di nga xam li ñuy yëg. Waaw, dañuy jéem di ko wax rek, waaye amul kàllaama yi, ndax ku toll ni sunu sang bi ak ni mel tey dëgg-dëgg Serigne Béthio war ñoo gane si fii ci Kaolack, ci Saalum. Waaw, li ñuy yëg nag, waaw, ku xool mbooloo mi rek da nga koy mën a gis si kanam yi, waa gis ko ni ñu tàbbee ci liggéey bi, ndax sang bu tedd daf ñoo teral. Waaw, ba tax na sant nañ ko bu baax a baax a baax a baax. Jërëjëf di Serigne Béthio.
Waaw, kon bu ko defee Universel Goudiaby moo doon àddu noonu. Ñu duggaat ci waañ wi rek, taataanaat xalaatu keneen. Muy mel ni Soxna Aïda Saliou Thioune ñëw na fii ci Kaolack, ñu si doon taataan sa xalaat. Yow, nan nga ko yëgee, togg àjjuma yi mu fi indi, matal sas gii mu fi indi, di dëppoog le 27 décembre fii nga xam ne ci Kaolack, loolu noo ko yëgee?
Waaw, dañuy santaat Serigne Béthio rek. Waaw, borom mucc gi. Waaw, di ñaanalaat sunu sang bi moom Soxna Aïda Saliou Thioune, moom mu yàgg fi lool te wér. Waaw, santaat nañu Serigne Béthio bu baax moom kat ci am gi nu am Soxna Aïda Saliou, ndax kat lii danoo jomb ñun waa Kaolack. Lii munu andil sunu tawféex la, sunu ndimbal la. Barki Serigne Touba, ndax kat togg àjjuma yii munu andil fii ci dëkk bi moom sunu njëriñ la, sunu tawféex la. Andil ñu tamit matal sas bii nga xam ne li fi xew masta xew ci mim réew. Barki Serigne Touba, boole ñaari événement matal ko, loolu mosta xew. Moo nu dimbale, moo nu sagal te moo nu suturaal. Moom day buñ ko amul woon xaw ma fu nu jëm. Barki Serigne Touba, moom day dañuy santaat moom Soxna Aïda Saliou, moom dimbale nanu, moom sagal nanu. Soxna Aïda Saliou, yàlla na fi yàgg te wér. Jërëjëfati Serigne Béthio.
Jërëjëfati Sëñ Béthio, jërëjëf. Mbokk yi, ñu ngi woon fii ci waañu Kaolack, waañu Soxna Aïda Saliou Thioune, ci njiital Universel Ahmed Goudiaby. Gis ngeen li ngeen xam ne ñi taataan nañ ko fi. Mboolem seen mbokk taalibe yi fi jël seen kàddu, ñu wane nañu seen mbég, seenu cant ci ki nga xam ne mooy sang bu tedd bii di Soxna Aïda Saliou Thioune. Soxna Aïda Saliou Thioune, dañu koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér, te yàggam jamono mbokki taalibe yi ak mboolem seen jullit yi ak mboolem seen doomu aadama yi daal di koy jariñoo. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi sant bu baax a baax mboolem seen fii ci Kaolack.
Képp Serigne Béthio, Soxna Aida Saliou, dëgg dëgg Serigne Béthio, sunu sang bi tedd bi, yàlla na fi yàgg lool tànn ko wér. Ñoo ngi nii fii ci Kaolack tey jii ci alxamis bi, yemoo ak le 25 décembre. Waaye actuellement Soxna Aida Saliou dafa wax ni kat bu agsee fii ci dëkk bi, balaa tàmbali benn activité, day dem nuyu kilifay dëkk bi, saafonte ak ñoom, ndax dañuy ay wëllëreem, di ay soppeem yu mu yàgg a jëflanteel, waaye mësta teganteeg ñoom gët. Te Alxuraan nee na: wa afoo bil ahdi innal ahda kaana mas'uulan. Kóllëre kat Yàlla da ko fonk te da koy laaj. Looloo waral bi mu agsee ci dëkk bi, mu fas yéene nag dem seeti wëllëreem wii ñuy wax Serigne Babacar Mbacke Moukabaro, moom Serigne Moussa Mbacke, Serigne Bassirou, moom Serigne Touba, mi nga xam ni dafee nekk di sëtub Serigne Touba, waaye nekk fi ci ndigalu Serigne Touba, baayam Serigne Modou Mountakha, waaye di wëllëreew Soxna Aida, fonk ko, sopp ko, ba saa yu wootee miin ngeen fële ci arena ba sax mu ñëw teew, yëkkati fa kàddam yi rafet yëm fa yëkkati, waaye ànd ak Soxna Aida ànd boo xam ne àdduna ko seere. Te booba ak léegi itam Soxna Aida Saliou mësta jëmmante ak moom ci barabam. Moo tax tey jii fa la ñuy njëkkee, mu daal di dem nuyu ji ko, siyaare ko, safoo ko, wan ko ne ko it yëg na ko, waaye moom it yëg na ko.
وبمحمد رسول الله عليه خير صلوات الله ثم عليهم لأب إيمانا خساخب الإسلام والإحسان.
Su fa jógee itam dina ànd ak sëñ Babacar Moukabaro moom nga xam ni mooy buntam fii kat, ndax da di murit te moo fi nekkal sëñ Tuubaa. Seeti kan? Cheikh Mahi Niass mi nga xam ne mooy xalifa Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, muy Medina Baye. Cheikh Mahi day way juru Soxna Aida, da di soppeem, da di wëllëreem boo xam ni saa su nekk noo ngi jëflante, jëflante boo xam ne lépp lislaam a ko lal, lépp teraanga ko lal. Lépp lu Soxna Aida xewle, délégation ñoo fay njëkk, ñoo fay mujj. Waaye moom lépp lu mu xewle, délégation Soxna Aida moo fay njëkk, moo fay mujj. Te booba ak léegi jëmmante amagut, toogante amagut. Tey jii nag mu fas yéene ànd ak sëñ Babacar Moukabaro ak mboolem taalibe yi muy àndal, dem seeti Cheikh Mahi, saafonte ak moom, yëgal ko ne ko agsi na ci dëkk bi.
من كل ما أخاف من فتن وبأبي عبيدة تجل ما يفيد إلى جناب وكف عني ما يبيد بحق عبد الله نجل العم أي ولد العباس كسر المي.
Waaye suñ fa jógee noo ngi jëm fan? Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Niass di xalifa Léona Niassène. Moom itam li ma wax ci Cheikh Mahi diggam ak Soxna Aida rek moo nekk ci diggam ak Soxna Aida. Way jur la, soppe la, wëllëre la, di jëflanteeg soxna si ci jëflante taranga, ci jëflante lislaam. Lu mu xewle ak njabootam dikk, moom it lu mu xewle jabar Soxna Aida dikk. Te boobaak léegi mosunoo gisante, waaye ñëw gi mu ñëw Kaolack dana ko may mu àgg fa, saafonte ak moom, ñaanalante ak moom, waaye safonte ak moom, safonte ak njaboot ga. Loolu mooy wisit bi nga xam ni moom la ñuy def tey jii. Insha Allahu taala am na yeneen ñu ci war a topp suba, waaye buñ ca tollee di ngeen ko siifur fii ci Soxna Aida Saliou officiel. Kon nag bismillah.
سفي الزوائر يا معدمائر بحرمة الطيب إبراهيم أدم علي بسر والتكريما بجاه فاطمة أفتي نفسي عن كل ما يجرني.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw, moom day lii kimtaanul suñ borom la, cër la boo xamante ni Serigne Béthio da ko jagleel Soxna Aida Saliou, muy lu yéeme nga xamante ni ni mu koy defee Mbuur ajjuma bu jot, tey jii mu toxal ko fii andi ko Kaolack, muy liggéey bu rëy boo xamante ni bernde moom day yëfi Serigne Saliou Mbacké. Kon bu ci soxna si demee nii, jëmmi sëriñ bi la fi taxawee. Loolu liggéey la boo xamante ni mën naa xettali àdduna, àdduna bépp Waxuma la mën naa xett li mbindeef yëpp, muy liggéey bu rëy boo xamante ni da koy togg di ko joxe, amul xejj amul seen, nga xamante ni ñëpp ci yam. Fi ne bu noppee fu ne la ko yóbbu, ci daara yi, ci jumaa yi, ci hôpital yi, ci kaso yi ak ci mbedd yi, fu ne rek la koy jaarale. Day tas Tuuba ak Dakar ak daa tas ci àdduna bi daal. Muy liggéey boo xamante ni daal liggéey bu kawe la boo xamante ni Soxna Aïda Saliou di ko liggéeyal sanga ba Serigne Béthio. Ñu ciy sant lool te fas yéene di ko ànd ak moom fu mu jëm rek ñu ànd ci ak moom. Te fi mu ne day mel ni bu jógee fii day delluwaat Madinatu Salaam. Kon loolu moom ak cant la te ñu ñaanal ko rek mu yàgg fi te wér lool. Baax na, jërëjëf Serigne Saliou.
Jërëjëfati sëñ Béthio, jërëjëfati sëñ Béthio, jërëjëfati sëriñ Béthio. Soxna Aïda Saliou Thioune dëgg dëgg jëmi sëñ Béthio, yàlla na fi yàgg lool te wér. Ñoo ngi santaat sëriñ bi si teew gi ñu teewaat fii ci Kaolack ak nii mu fi indee togg àjjuma yi. Barki sëriñ Saliou, ñoo ngi ciy santaat bu wér nag, tey bëgg tey wax ni Kaolack am ngeen gan, waaw, gan gu màgg, gan gu tedd, moom soxna Aïda Saliou Thioune. Nii mu jëlee togg àjjuma yi Mbuur indi ko fii ci Kaolack, barki Serigne Saliou. Ku xool lii xam ni sëñ Béthio amul morom, barki Serigne Saliou Mbacke. Lii ku xool da ngay xool ba fu sa bët yam, barki Serigne Saliou. Gestu xool ba fu sa bët yam, nga xam ni sëñ Béthio amul morom, barki Serigne Saliou Mbacke. Di ñaanal suñu sang bi rek mu yàgg fi lool te gën a wér. Waaw, togg yi mu koy gën a mën, barki Serigne Saliou. Ñoo koy sant naat sant bu wér a wér a wér. Jërëjëfati sëñ Béthio.
Jërëjëfati Serigne Béthio, jërëjëfaat Serigne Béthio. Serigne Béthio sama borom, suñu borom, borom mucc gi, jërëjëfati. Soxna Aïda Saliou suñu yaakaar tey ak ëllëg, yàlla na fi yàgg lool te wér. Ñoo ngi koy tuubal lu ñu xam ak lu ñu xamul, tey ñaan mu nangul ñu suñu tuub. Ñoo ngi santaat Serigne Béthio bu baax si tàbbi gii ñu tàbbi fii si Kaolack, te liggéey bi indi ñu fi muy liggéey Soxna Aïda Saliou bi jëm ci togg àjjuma yi di yeesal gi fii di commission bii di pomme de terre ak nen. Waaw, ñu ñëw ngir liggéeyal sëriñ bi. Waaw, muy yokkute di ak cant. Waaw, nga xam ne fii la ñu jeexalee année bi, togg àjjuma 2025 fii si Kaolack, muy ak cant di loo xam ne liggéey sëñ Béthio bi, drapeau bi du laal suuf. Soxna Aïda téye ko ca kaw. Waaw, muy togg àjjumaam yi di tawasulu bi. Waaw, ñu ngi sant Serigne Béthio bu baax si teew gi ñu fi teew, muy ak cant, di sant bu baax ci liggéey biñ koy liggéeyal sil fii, di ñaan ànd koog moom faw ci barkeb Serigne Béthio. Soxna Aïda Saliou yàlla na fi yàgg lool te gën a wér. Jërëjëfati Serigne Béthio.
Serigne Béthio, jërëjëfati Serigne Béthio. Soxna Aïda Saliou dëgg-dëgg Serigne Béthio yàlla na fi yàgg lool te wér. Soxna Aïda Saliou dëgg-dëgg Serigne Béthio yàlla na fi yàgg. Waaw, dynamique Badou Sakho, Daaru Salaam, waa ñu xel kom Mafatihul Bichri. Waaw, ñoo ngi santaat Serigne Béthio bu baax moom si togg àjjuma yi xam ne moom dañ koo indi si semaine bi fii si Kaolack. Moom ñu si sant Serigne bu baax a baax. Moom boobaax léegi ñoo ngi si wàccaay ba instant bi ñoo ngi si togg bi. Waaw, ñu si sant bu baax a baax a baax. Moom sëriñ bi dimbali gi ñu dimbali ba waaw gaa yëpp a ngi ci. Moom mbokku taalibe yi, moom am ni jàmm yi, dëkkandoo yi, ñëpp ñoo ngi ñëw ànd ko ñun. Waa Kaolack ñëpp a ngi ànd ak ñun. Tax ñoo ngi santaat bu baax jëwriñ. Ay ñaan soxna Aïda Saliou yàgg fi lool te wér. Moom barkeb Serigne Béthio. Moom togg ajuma yi fii si Kaolack, moom jëwriñ ni nga ko waxee, c'est la première fois. Moom ñu siy sant sëriñ bi. Waaw, ñu siy sant sëriñ bu baax a baax, ndax day tawféex, day ndimbal. Togg ajuma yi moom sang bi fu mu ko yóbbu, moom dëkk ba mu ko mënta yóbbu, waaye dëkk boobu am nañ tawféex ak ndimbali Serigne Touba, ndax lii c'est pas donné à tout le monde. Ñu déplacé togg ajuma yi Madinatu Salaam, maam indi ko moom dëkk ak dëkk ak li mu laaj yëpp, logistique bi mu laaj yëpp, wax dëgg fa Serigne Touba, loolu tawféex la si waa Kaolack. Ba tax na ñoo ngi santaat bu baax. Moom lépp baax na, sëriñ bi moom wax dëgg fa yàlla, nag yi bari na, moom ceeb yi bari na, soble yi bari na, mana yi togg nañ ay lim. Moom xanaa rek togg ko ba mu neex ba mu sont, moom jox ko ñii ko yittewoo te du am xaaj ak seen si barkeb Serigne Béthio.
Ñu ngi sant ku tedd ki, ñu ngi sant bu baax. Waaw, ñu ngi santaat sëriñ bi te du ñaanal sunu sang bi Soxna Aïda Saliou Thioune mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Nu koy santati ci lépp. Waaw, mu mel ni ñun ñi nekk ci wàllu commission ñoom céréales. Waaw, ci togg àjjuma yii nu ñëw Kaolack, mu mel ni togg àjjuma yi, waaw, ceeb bi ak tufe yi kese bokku ci. Dañ cee boole ay fonde, boole ci ay laax, boole ci ay caakiri, ci xeetu céréales yoo xam ne yu mucc ayib la, ngir nga xam ne ndongo yi nga xam ne dañ koy ittewoo, nu leen koy mën di jox, nu koy berndewoo. Mu mel ni togg àjjuma Soxna Aïda Saliou yi santaat nañ ci sëriñ bi ci ñëw gii nu ñëw Kaolack. Waaw, mu mel ni saa su ne ni ko defee nii, di ko defee fa Madinatu Salaam, tey jii nu ñëw fekk si ko fii ci waa Kaolack Saloum, fas yéene koo biralee ni ñu koy defee saa su ne. Di santaat suñ tedd yi, suñ sang bi mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Jëf ci sëriñ Béthio. Waaw, dinañ defar li ci mel ni caakiri ceeb, di defar ay laaxu ceeb, ay fonde ceeb, ngir wane ne ceeb du pour ceeb kese la. Nañ defar ay fonde dugub, caakiri dugub, ay sankal, sunguf, lépp. Waaw, dañuy defar ay jus naturel. Waaw, ñoom jus yeeg buy yi, ngir sunu sang bi li mu wax moom béy di dundee. Waaw, moom ni mu taxawee temm ci wàllu béy yi, moom taxaw ci lool, dëgg fa Yàlla, moo tax ñun ñii ci fànn googu neen féete.
Te lépp nii li ngeen defar tey ci togg àjjuma yi?
Waaw, lépp ci togg àjjuma yi, dañuy fonde, dañuy laax, dañuy caakiri.
Te cant gi suba gi ñëwagul tamit.
Ku ñëwagul, samedi la cant gi, te dinañ berne mbooloo mi képp ku fi nekk.
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, day mel ne ku ne xam nañ togg ajuma yi, daanaka Sénégal léegi ñëpp xam nañ ko, muy amee fii ci Madinatu Salaam saa su ne. Waaye mu mel ne tey jii waajal échéance màggal Serigne Touba gi 2026 ak 17 avril bi tax mu ñëw fii jël ci sas bi. Waaye ne du ma ci yem, dama ciy boole déplacer logistique bi, indi nag yi, indi lépp, sant fi Serigne Saliou, togg fi togg ajuma yi, tasaare ko. Waaw, ñëpp bokk ko.
Waañ bi mooy ban waañ?
Waaw, fi moom mooy waañu Bouchra.
Bouchra mooy?
Bouchra ay daara yi nga xam ne moo nekk daara les zones de Sicap, Mermoz, Sacré-Cœur, Dieuppeul, HLM, ñoom ñoo booloo, moom la soxna si tuddee les daara de Bouchra, tuddee ko xasida Bouchra.
Yow yaay jëwriñu waañ bi?
Déet, yow yaay jëwriñu waañ, polyvalent Alassane Sylla.
Dalay bernde ba nga bég, ñu lay waayal sang bi di la ba jàmm su maage teraanga ji waay.
Bis du gën a rëy bés bii, bés du tuut borom lay tollool. Ku dégg lii xam ne bés bu rëy ñëw na. Sargal Serigne Thierno Sall deuxième édition. Sargal Serigne Thierno Sall bii mooy ñaareelu yoon ci ndigalu Serigne Mountakha Mbacké, xalif général kullu murit. Yàlla na suñu borom guddal fanam te wéral ko. Serigne Amdi Khady Fall, xalifa sunu maam Cheikh Ibrahima Fall, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Serigne Baara Ñang, xalifa Serigne Ahmadou Fadiama Ñang, yàlla na suñu borom guddal fanam te wéral ko. Serigne Modou Sall, xalifa Serigne Mame Mor Sall Touba Lat Mbengue, yàlla na suñu borom guddal fanam te wéral ko. Serigne Abdoulaye Jonn jiite daayira Makaarimal Axlaa bu Touba Lat Mbengue, ànd ko ak mboolem jullit yu nekk ci dëkk bi, ñooy sargal Serigne Thierno Sall. Kañ la? Samedi le 3 janvier 2026. Programme bi nii lay tëddee: bu 8 heures jotee danañ jàng kaamilu alquran yu takku, ñaan ci réew mi jàmm. Bu ñu demee ba 10 heures jot ba tegal 30 simili, danañu jàng xatmu bi. Buñ ca noppee, daayira Touba Mamour Lo ñooy ubbi kuréel gi. Bu ñu noppee, danañ jox daayira Makaarimal Axlaa bu Touba Lat Mbengue. Bu ñu noppee, Fatxul Fata bu caawaanu ak këwil ñooy ñëw. Buñ ca noppee, danañ am kuréel communal bu Lat Mbengue. Buñ ca noppee, danañu am kuréel Ashabul Jannat yi te jëwriñ Sekk ànd koog ñoom. Waaye kuréel sindi di itam kenn du leen fàtte. Bu ñooñu ñëpp jàllee, danañ jël kuréel fédération bu Kutaal ñu ñëw ànd ak ñun ci kuréel gi. Kan mooy tëj nag yi la jàng? Serigne As Thiam, njiital kuréel sopp Serigne Fallou. Serigne bi moo ko soppal boppam, di ko woo bu baax ci bés bi. Serigne As Thiam, kon soppe yaa ngi lay xaar. Bu ñu demee ba midi jot ba tegal 30 simili, danañ jox Serigne Babacar Fall xidma, dana waxtaan ak ñun ci waxtaan bu am solo. Buñ ca noppee, danañ ko ànd ak ay rajaskat, ay surprise yu am solo. Waaye yéen mbokk yi, bu ñu demee julli ji tusubaar ba.
Ñëw danañu ànd ak Serigne Moustapha Sall bu Cameroun ca xam-xam ba, mu waxtaan ak ñun ci waxtaan bu am solo cey ko ko tardé. Buñ ca noppee, Serigne bi dina jël ay kàddu, sant mbooloo mi, gërëm leen, ñaanal leen ba déwén. Mbokk yi, bés bi kañ la? Samedi le 3 janvier 2026. Daayira Makaarimal Axlaa ci ndigalu Serigne Thierno Sall di ko yëgal dëkk yii: campement Latmingué, Naw Duuru, Dagga Seer, Dagga Yundum, Kër Mamour Lo, Kër Yorodu, Kër Mor Suuti, Caaxoma Jale, Kër Ali Basin, Touba Ndille ak mboolem ci kër yi, Ndangaan, waa Sanci Baaba, di ci woo waa Njongeen. Serigne Thierno Sall ci boppam nag di ci woo mbooleem imaam yi nga xamante ne bii ñoo nekk ci dëkk bi, di ci woo imaam Omar Lo, Serigne Cheikh Kounta, Cheikh Omar Diop, imaam Sidi Touré, di ci woo képp ki wax ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan wa abduhu wa rasuluhu. Serigne bi nag ne du fàtte benn yoon ki nga xamante ne bii mooy borom dëkk, waaye rawatina docteur Macoumba Diouf, maire bu Latmingué. Serigne bi tam di ci woo bépp njabootu Tàlleen, waaye nag daayira Makaarimal Axlaa nee na ñu ngi koy yëgal Basiru Dembo Jaxate. Mbokk yi, ku dégg lii rek mooy sa woote. Bés bi nag da ngeen ko am en direct ci cabinet Tawfekh TV, rajo Lat FM 96.0. Képp ku ci bëgg a tàbbi ay xéewal ngir liñ demee ca bés ba, mën nga def 77 436 52 78, 77 436 52 78. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yegsi la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.